Bokki jullit yi ñu fi teew ñëpp.
Mbokki jullit yi ñi fi teew ñëpp.
Góor a jigéen, mag a ndaw.
Waaw kay, man
Maa ngi nuyu ñëpp te di leen sant te di leen gërëm te di leen siyaare. Di leen jotli ay kàddu yoo xam ni ci Sëriñ Ibrahima Mbàkke la bàyyi ko jëm ci mbooloo mi. Waaye bala ñu àgg ci kàddu yi ñu jotli mbooloo mi, sëriñ bi ci boppam ak njaboot gi ak képp ku nekk ci ginnaawam, mi ngi yëkkati kàddoom di ko boole ak kàddu ñooñu ci ginnaawam ñëpp. Di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général di murit, di ko siyaare, di feddi seen ak taalibe ci moom ak seen kóoluteef ak seen ak cofeel ci moom. Di ko ñaanal yàgg fi ak wér ak tal. Di sàkk moom it mu ñaanal ko ak képp ku nekk ci ginnaawam, ba nga xam ne nii li leen seen baay bàyyi woon, seen maam bàyyi leen ko, ñu mën koo téye, sàmm ko ba àggale ko fañ ko bëgg a àggale, suñ bañ am benn gàllankoor. Bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xam ni teg nga sa tànk fii ci dëkk bi ci bis bi, sëñ bi mi ngi lay nuyu, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Fu ko kàttan li ma yoon ak jot gi, kenn ku nekk dalay jox loxo, sàmmonteeg yow, gërëmanteeg yow. Bi nga xamee ne loolu Yàlla dogalu ko nag, mu bëgg yéene jooju ma amoon ci ñi ko wuy si, ma jot leen ko. Mi ngi sant mbokk yi, mi ngi sant taalib yi, mi ngi sant dëkkandoo yi. Li mu wax daal, képp koo xam ne bàyyi nga sax yitt ñëw toog fii ànd nag moom ci bis boobu.